قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen sant te di leen jaajëfal. Kii wax nag mooy Baye Ndiouga Dieng, jëwriñu ñaari guddi yi Ndakaaru yi. Ñaari guddi yi day seen taxawaay ci bis bi tàmbaliwut tey. Bii sëriñ bi wootee 2021 bisub xasida, ca lañ ko tàmbali woon ba tey jii. Taxawaay bi nag mooy jàng xasida ci durus ak mawlud ak bernde. Bañ xëyee ba léegi daal, nañ ko defee woon keroog ca bis bu njëkk ba ca 2021 ja rek, noonu rek lañ koy weelewaat tey jii. Biñ xëyee ba yewwoo fajar daal ba fii ñu toog, ci ñaar rek lañ nekk ba ñett: durus xasida ak yëkkati ko ak di bernde ci wàllu rajas ak mawlud. Waaw, loolu day boole gi de moom ndigalal sëriñ bu mag bee, sëriñ bu mag bi nga xamee ne moo yilif murit yëpp, moo ñaan suñ borom ne ko: yaa rabbi ij'alil muridina maha fii hisnikal hasini wa samlaj maha. Kon ndegam Sëñ Tuubaa mi nga xamee ne moo yilif murit yëpp moo ko ñaan, kilifa yi ko fi mas a nekkal yëpp it ci loolu dong la ñuy dox. Ñun nag ñi nga xamee ne ñoom lañ ci jamonoonteel ci suñu liggéey bii ñuy def, ñi ngi ci jamonoonteel te bokk ak ñoom ab liggéey, tàmbalee ca Sayxi Saalihi ba ca Sayxi Muhammadinil Muntaxa mi, seenub liggéey da cee bokk boole murit yi ci ndigalal sëriñ bi. Liggéey bii nga xam ne Sayxi Muhammadinil Muntaxa woote na ko nag, muy bisub xasida, te jëkkoon ko woote 2021 bi ci ñaari guddi yu Ndakaar yi wuysee, Yàlla daa dogal barab ya nga xamee ne fa la ñëpp yi dem di fa soy di fa daje. Bañ fa demee, ñu xamal ñu ne site boobu yi ngeen nekk di Daaru Xuddoos, kenn ku ne fa nga ne dañ lay lëkkaleeg ña fa ne. Te fii ñu nekk di Daaru Xuddoos, ñi fi nekkoon mooy waa Wilaaya ak Safinatu Laman ak Mafatihul Bisri. Ñu xamal ñu ne da ngeen di dem ànd ak ñoom ab liggéey, ngeen lëkkaloo ànd. Loola nag ndigalal sëriñ bu mag bee, sëriñ bu mag bi nga xamee ne mooy santaane tey digle, moo bëgg murit yi ànd lëkkaloo liggéey. Ndax li nga xamee ne moom lañ koy liggéeyal, lim ñu ciy fayee duñ ci mën a jote lu dul ñu boole suñ bopp def ko muy benn. Loolu yi nga xam ne mooy ndigalam nag, sëñ Muntaxa mii fi ne dafa ñëw rek di feddali ndigal loo xam ne kilifa ya fa jiitu woon nekkoon nañ ca, mu ñëw di ko wéyalaat. Waaye moom Sayxi Muhammadin Muntaxa nag mel na ne Yàlla defal na ko xaas ci boole taalibe yi def leen ñu doon benn. Kon kuréel yooyu nga xamee ne ànd nañoo ak ñoom, muy Mafatihul Bisri, muy Wilaya, muy Safinatul Laman ak ñaari guddi Ndakaaru yi, ndigal rek moo ñu booleek ñoom. Mujj yi ñuy tëje day mooy lii ñu nekk di ko def ndigal la loo xam ne Seyxi Muhammadin Muntaxa mi fi nekk, nekkal fi Seyxina Ahmadul Xadim, moo ko digle, murit yi yëpp ñëw wuy si ko ci. Kon nag mboolem ñi nga xamee ne ñëw nañ wuy si ci ndigal lii rek, waaye nañ fexe ba liñ fi jële buñ ko yàq, ndax root di tuur daal ku am fulla te am fayda du ko def. Te bisub tey bii am nañ yàqin ci ne ku fi ñëw ku ne sa ndab set na wecc, duy nga ba fees. Boo fi jugee te yàqu ko, mën nga koo jariñoo daa iman. Loolu dong daal lañuy dénk suñ bopp, di ko dénk mboolem ñi nga xam ne ñëw nañ ci bis bi, root nañ ba feesal rek, waaye nañu sakkanal li ñu am ba kenn du ko yàq. Loolu daal la ñuy tàggoo bokki taalibe yi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaara. Man la Soxna Ami Collé Mbengue, di jëwriñu soxnay ñaari guddi Ndakaaru yi, waaye it bokk ci relation extérieure, muy wàllu demlante bi ak dikkalante bi ci biir kuréel gi. Ñu teew fi tey nag ci ndigal li nga xamante ne sëñ Mouhamadul Mountakha moo ko jox mbooleem jullit yi, waaye mbooleem mbokki taalibe yi, muy bésu xasida bi nga xamante ne waa ñaari guddi Ndakaaru yi ñëw nañ fi jëfe ndigal li, ànd koog sëñ Maam Thierno moom sëñ Mountakha mi président d'honneur mbooloo mi, waaye ànd koog mboolem kuréel ak daayira ak fédération yi nga xamante ne ñoo fédéré ci ñaari guddi Ndakaaru yi, waaye it ñi nga xam ne am nañu yéene ànd ak ñaari guddi Ndakaaru yi ci liggéey bi. Jëfe ndigal rek, ndax murit ndigal te ndigal jëfe rek lañ ci xam.
Kon sëriñ bi joxe na ndigal ne ñu ñëw dundal xasida yi fii, te ku ne xam ne sëriñ bi nee na xasida yi mbindum loxo mooy kiraamaam. Kon nag ñëpp ñëw nañu wuy si ñu, soxna yi jóge nañu fu nekk, maanaam ci Ndakaaru soxna yi ñëw nañu, ñii jóge Bawol aussi tamit ñëw nañu, ci àddina wërngal képp ñëpp ñëw nañu. Waaye it ñuy defar mention spéciale waa Hizbut Tarqiyyah, ànd ak waa wilaya section Touba, waaye ànd ak waa Mafatihil Bichri ci takkoo gi nga xamante ne takkoo nañ ko, takkatoo doon wenn say, booloondoo suñuy doole, joxante ko, àndandoo bés bu tedd bu màgg bi. Ñuy ñaan nag bés bii moom yàlla nañ ko yàgg àgg ànd, ndax rafet na lool, bernde yi doy na, façon bernde bu nekk gis nañ ko fi tey, comme niñ ko baaxoo defee rek, ndax durus alxuraan, durus xasida ak bernde. Bernde yi mat na, doy na, togg nañ fi lu ne, macha Allah, tubarkàlla, boisson yeeg collation yeeg yu tàng yeeg yu sedd yi. Bés bi daal maanaam wuyu na turam, ala daw me na, def nañ ko ni ko sëriñ bi bëggee. Xanaa ñuy ñaan dage ceeg tawfeexam ak womatam ak gàttandoom. Sëriñ bi moom li mu bëgg mooy mboole mbokki taalibe yi di àndandoo, di yëkkatindoo ci liggéeyam bi nga xam ne moo fi des ci liggéey. Ndax bu wootee waa Ndakaaru ñëw, waa Bawal ñëw, waa Touba ñëw, waa àddina wërngal képp, ndax ndigal li daf ko joxe waaye international et universel, ndax ñëpp ay dundal bés bi tey jii. Kon nag booloo googu am na solo, am solo goo xamante ne macha Allah, loolu rek moo tax ñu mën a liggéey li nga xamante ne moom la ñu sëriñ bi sant. Ndax mbooloo mooy doole, macha Allah, waaye bu ñu takkatoo joxante benn loxo day tax mbooloo mi gën a yokku te gën a baax, ndax ñu liggéeyandoo liggéey bi yëpp mu ñoŋ te ñu def ko ni ko sëriñ bi bëggee. Ñuy sant bu baax nag daayira Soxna Jaara yi nga xamante ne kenn mënu leen ci liggéey bi, tubarkalla, macha Allah, ndax soxna yi takkatoo nañu doon wenn say, di wéy rek nag ci ndigal, ndax yoon wi moom ni ma ko waxee rek, ndigal rek te ndigal moom jëfe rek. Di sant bu baax a baax, di ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha mu gën fee yàgg lool ba ànd ak wér, ba naal naali maamam yi ba mu àgg, te mu naal yeneen i naal te saa yu gëstoo gis ñu Mbàkke, macha Allah, tubaarkàlla. Noonu it lañ koy ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbend Fall, moom itamit mu yàgg fi lool ak njabootu sëriñ Touba gi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di nuyu nag ak di sant bu baax ak di ziara suñu jëwriñ muy sëriñ Baye Ndiouga Dieng mi nga xamante ne moo jiite kuréelu ñaari guddi Ndakaaru yi ak mboolem kilifa yu mu àndal, soxna yi ak góor yàlla yi ci banqaas bu waay mën a yore rek, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la sant, di la jaajëfal. Ndax biñ jotee ndigal li ki sëñ Mouhamadou Mountakha mu ne liggéey bi ngeen di def ci Ndakaaru, taalibe yëpp ngeen koy defal ba ci man mi, ku ngeen jotal sëriñ Touba na ngeen dem ba ci moom, leeral ko liggéey bi te fas yéene ko mën a ànd ak moom. Bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu lenn. Mboolem mbokki taalibe yi fu ñu fi mën a nekk ci pàkk suuf yi rek, ñoo ngi dem di leen massifier, di waxtaan ak ñoom ci ndigal li, di ànd ak ñoom pour li nga wax léegi rek mooy liggéeyu Serigne Touba bi, ñu koy yëkkatindoo ak di ko tëralandoo, macha Allah, tubaarkàlla. Kon ñuy sant bu baax, ñoo ngi ñaan nag dajeeg tawfeexuk Serigne Touba ni ñu ko Serigne Mountakha waxee. Nee na waaye yéen waa ñaari guddi Ndakaar yi da ngeen a am xaas ci sëriñ bi. Ku am xaas ci sëriñ bi nag lam lay jox ma nga tege waaxu rek jël jëli ko moo ci des, te loolu nag fit moo koy joxe akuk njàmbaar. Te yaakaar naa ne suñu jëwriñ taxaw na temm pour lëkkale mbooleem daayira yi ak kuréel yi ak fédération yi. Saa yu sëriñ bi joxee ndigal rek, ñun ñëpp ñu ñëw takkatoo doon wenn say jëfe ndigal li. Kon nag ñuy sant ñëpp tey ziar ñëpp nag, di jaajëfal ñëpp.
قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.